الحمد لله المجيب ذي القدر من أسنا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di sant suñu borom bu baax tabaaraka wa taala mi ñu may ñu fekkee ko ak tal. Sant Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, julli ci moom. Sant itam suñu yaakaar tey ak ëllëg mu Cheikhuna Ahmadou Bamba mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Di gën a sant bu baax ci ren ji ñu fekke muy fukkeelu at ak benn boo xam ne dañ koy ànd di ko liggéeyal sëriñ bi fii ci dëkk bi, di ko xidmaal ci dëkk bi ci ni mu ko diglee ci bu màggal gi dikkee ñu ko ci santale suñu boroom. Ñun ñu tànnoon dugal cant googu, tàmbalee cant gi ci waajtaay bi, muy di defal askan wi, jàppale askan wi ci li jafe ci ñoom te mën luñ ko seen bopp. Ñu ànd ak taalibe yi Serigne Touba ci dëkk bi yëpp di ko def, di ko liggéeyal Serigne Touba, tudde ko waajtaayu màggal. Muy bu waajtaay wi ñëw fekk nawet bi wàcc, ñu bay dëkk bi yëpp ndax ñax mi day bari te Gossas dafa bari ñax, rawatina ñax mu gudd, mu doon insécurité ci dëkk bi. Ñu bay dëkk bi yëpp ba mu set, macha Allah. Waaye itam lépp lu fi taq-taq ñu dindi ko, buub ko na ko tubaab di defee. Bu benn fanu safar taxawee, bu safar taxawee ci fan bu benn fan bu njëkk ba, ci fan bu njëkk ba, Touba woote mbale ma, ñun itam ñu woote ko fii ci dëkk bi ngir bëgg màggal gi ñëpp yëg ko, incha Allah, ni ko sëriñ bi bëggee, ñëpp ànd santale ko suñu borom. Noonu itam ñu fas yéene ca taxaw ba nun itam ñu bëgg bu màggal gi egsee dëkk bi ñu ne ñëpp yëg ne màggal gi egsi na. Loolu nag ñu koy def comme ni ma ko waxee ba ren ji muy fukkeelu at bi ay ak benn, incha Allah, ñu fas yéene ko door ci benn fanu safar bi ñu jëm, incha Allah, amaana mu doon àllarba 8 septembre 2021. Tey ji nag préfet ci ni mu aadoo amee bu waajtaay wi am, préfet day organiser CDD, woo chef de service yi, woo waa maire yeeg waa collectivité locale yi, woo leen ñoom ñëpp, waaye itam woo ndaw ñeeg képp ku ne ci dëkk bi rek te am lu la war ci li doxal dëkk bi. Préfet boole ñëpp daje leen ak imaam yi, su ko defee ñu waxtaanee mbale mi, waxtaanee waajtaay bi, su ko defee ñëpp xam li xew ba kenn ku ci ne noo ci war a taxawee rek nga mën ko cee taxawee. Kon tey jii loolu mooy suñu jotaayu tey. Dañuy doog a noppi ci CDD bi léegi nii, mooy jotaay bi ñu am. Di sant suñ borom, di dollee sant itam ci may gi ñu may ñu fekke ko ren muy 11e édition. Waaye itam ñaan suñu borom barkeb Serigne Touba mu may ñu tàmbale ko ci jàmm, àggale ko ci jàmm itam. Waaw, jërëjëf. Loolu yëpp rek day duggaat ci biir xidma gi ñuy xidmaal sëriñ bi ci njàngaleem, di dàkk ak bëggam rek, parce que yéene li ñuy wax ànd defar li ñëpp bokk, di ko liggéeyal Serigne Touba, di ko jaamoo Yàlla. Loolu mooy suñu liggéey, mooy waar wi ñu sàkkal suñu bopp fii di ko liggéeyal sëriñ bi ci Gossas. Ba tax na lépp lu ñu yëg ne askan wi am na ci yitte, soxla na ko, muy tey ji, njëriñul tey ji ak njëriñu ëllëg, waxtu ne dañ ciy fas yéene soobu, waaye def ko rek nag ngir liggéeyal ko sëriñ bi. Xaaruñ ci kenn. Ni ma ko waxee léegi rek, autorité yi ne leen nun li ñuy def xaaruñ ci kenn. Lu ci waaye def mu néew mu bari daañ la sant gërëm la naam, waaye ku ci deful nag kenn du la xarab, ndax waar la woo xam ne ñoo ko tobbil suñu bopp di ko liggéeyal Serigne Touba. Gannaaw ñoo tobbil suñu bopp di liggéeyal Serigne Touba te Yàlla tax, Yàlla rek tax nag, kon amuñu droit xarab kenn, ndax ku ñu xarab day mel ne kon yow la ñu defal. Kon ci doxin woowu nga xam ne waxtu ne ñu ngi seet nu ñuy jëriñee askan wi, nu ñu àndee ak ñoom jëriñu, waaye ànd ak ñoom ci liggéeyu Serigne Touba bi, ci la ñu tànne concept bu ñuy wax sadaqa jaariya, jële ko ci njàngaleem Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax ku ne xam na ne àddina fi mu nekk nii cat na, ñu ngi axiru zaman. Kon njëkkante baaxoon na ci lu baax naam, waaye nag léegi la raw, ndax ñu ngi axiru zaman. Te boo gisee léegi seytaane dafa mel ne mu ngi bëgg a gañe ci lu bari, wëlbati na xel yu baree baree bari ba talatuñu wut lu baax. Kon ne góorgóorlu ci wut lu baax, loolaa tax ñu génne loola nga xam ne njàngaleem Yonent bi la woon, muy ab concept bu ñu tuddee sadaxa jaariya, muy sarax buy daw mbaa boog sarax bu sax. Ndax Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa am yu mu lim boole leen ci biir loola, bokk na ci garab, jëmbat garab, bokk na ci gasteen ak lu mel ne bind téere, lu mel ne tabax jumaa ak yooyu yëpp mu ngi ci biir. Waaye nag comme ni ko imaam waxee léegi ci CDD bi, bënn teen yombul, bind téere yombul, tabax lu mel ne jumaa yombul, waaye jëmbat garab moom ku ne mën na ko. Te jëmbat garab ku ko def, yiw bi macha Allah fii ak yaa ngi dund, donc yiw wa da lay jiitu di la fa xaar.
Waaye itam ko ko jëf bu fekkee faatu ne bàyyi ko fi itam yiw wéy di ko fa fekk. Ñu ne na kon loola lu ñu war a génne la, leeral ko nit ñi, jàngal leen ko ba nit ñi xam ko, ñu ànd ko ak ñoom. Ci lan mooy fexe tàggat nit ñi, bàyyi loo leen xel ba incha allah képp koo xam ne sa soppe dem na bàyyi fi garab, garab googu nga wagaral ko ko sa kem kattan ci xam nga ngay xam ne fii ak garab gaa nga fi, yi woowa dana ko fekk fa mu ne. Waaye doo yem ci loolu, waaye garab gi bu demoon ba war a màgget sax ba wala yitte tax ñu war ko faa ngant tax ñu war ko faa jëlee, bu boobaa nga war koo mën a remplacer geneen garab, su ko defee yéene ko yool ba. Waaye bul yem ci loolu, waaye yow sa bopp nga fas yéene yow itam kenn ku ne ci nun fas yéene di bàyyi xel di jëmbat ay garab di ko def sadaxa jaariya ngir boppam, ngir bu ëllëgee. Loolu nag ñu tàmbale ko ren ji, muy ni nga ko waxee lu yees yi nga xam ne moo tàbbi ci waajtaayu màggalu ren gi incha allah. Ñu war a def cérémonie ouverture sada projet boobu sadaxa jaariya, muy benn fanu safar bi incha allah, te ñu yaakaar ne dana amaana mu tombe ak àllarba 8 septembre incha allah, ñu war koo defee fële ci 106. Concept bi nag ñaari taxawaay, ñaari tànk la am. Benn bi mooy yaatal gi ñu ko war a yaatal yee ci nit ñi, muy vulgariser concept bi ngir bëgg nit ñi gën koo xam. Loolu daañ ko ànd ak imaam yeeg borom xam-xam yi, ñu fexe nuñ ko yaatalee ci askan bi incha allah. Loolu mooy benn bi ci des nag mooy dañoo fas yéene itam ren jëmbat garab lu mat 800 garab, 800 plants, moom la ñu fas yéene jëmbat ren ci biir dëkk bi. Loolu nag incha allah ñuy ñaan waa dëkk bi itam kenn ku ci ne loo ci boo ci soxlaa rek nga ñëw, boo ñëwee loo ci soxla daañ la ko jox. Waaye nag képp kuñ jox garab itam na nga xam liñ la jox lu mu doon, ndax du lees di fowee, du lay loo xam ne dañ koy def comme mode, déedéet, kenn ku ne da ko war a def te yàlla rek tax. Boo ko defee te yàlla tax itam nga sàmm ko, aar garab gi, ndax jëmbat garab ba noppi aaroo ko amul njariñ. Kon képp koo xam ne jox nañ la garab mbaa ñu jëmbat garab fi sa wet, boo ñëwee ànd, boo gisee ñu jëmbat garab ñëwal nga ànd kook ñoom. Bu ñuy jëmbat amal yéene ànd kook ñoom, ndax yéene ji dañ ko yaatal ci waa dëkk bi yëpp, ba nga xam ne fépp fu ñu jëmbat garab yéene nañ muy sadaxa jaare ci nun, yéene nañ ko itam muy ci ñëpp. Waaye dañu jëlaat lépp nag def ko addiyee Serigne Touba. Kon kenn ku ne fu ñu jëmbat garab ci sa wet ñëwal nga ànd ca. Bu ñu demee loo ca mën ca wagar na nga ko wagar, waaye itam ku ci bëgg ak jëmbatal sa bopp garab mbaa nga bëgg koo jëmbatal sa way dawlu, loolu itam incha allah boo ñëwee daañ la ci jox incha allah. Waaw, loolu mooy ndollante li nga xam ne ren incha allah fas nañ ko yéene dolli ci waajtaayu màggal gi. Waaw, loolu kay alhamdulilah, ndax loolu moo waral CDD bi ñu organiser, ndax CDD moom préfet rek ku mën a woote, président mooy woote conseil des ministres, gouverneur mooy woote CRD, waaye préfet mooy woote CDD. Kon li waral moom mu woote CDD bi tey, woo ci maire yi, madame le maire moo premier adjoint maire bi moo teewoon, waaye président conseil départemental bi itam premier adjoint moo ko teewal, ak chef de service yëpp ñëw teew. Moo lay won ne kon collaboration bi war a am mu ngi am, macha allah. Ñoom dégg nañu liggéey bu baax a baax a baax. Naka jekk itam nag nii lañ koy àndee, mooy waxtu ne bu ñuy waaj liggéey bi rek ñu woote CDD, su ko defee lii am. Ndax bu ko préfet wootewul woon mënuñ ko mënuñ mënta am. Bu ko préfet bëggoon a woote te maire àndu ci itam mënta am, ndax mbirum lii nga xam ne ñu ngi ciy sóobu muy wàllum defar dëkk bi ci wàllu set setal ak yu ni mel, loolu ñoom ñëpp dañ cee am seen wàll. Kon alhamdulilah bi nga xamee ne préfet moom am na ci dégg-dégg boobu, te it jàppale ñu ci nag, jàppale ñu ci bu baax a baax a baax ni ko ñi ko fi jiitu woon daan defee. Waaye moom itam bi mu ñëwee gën na ca jàpp bu baax macha allah, ndax garab yi rek bi ñu ko joxee ca Dakar moom moo def ay yitte wax dëgg yàlla ba garab yi ñëw ànd ko ak chef service des eaux et forêts bi fi nekk.
Jërëjëf, maa ngi lay sant bu baax ci yitte ji, waaye di la xamal ni yëg-yëg bi mbégte la rek, mbégte ak kontaante ak cawarte, ndax balaa ma fi ñëw, en tout cas bi ñu ma fi nommé, ci laa gëstu yi ma ci gën a jàpp, njëkk ko jàpp mooy li nga xam ni Serigne Bass ak ñi mel ni ñoom moom ñu ngi koy def ci dëkk bi, te nga xam ni lu rafet la, lu ñëpp rafetlu la, waaye lu amal askan wi njariñ la, muy wàllu waajtaayu màggal Tuuba bi muy def te jaarale ko ci setal dëkk bi ak taaral ko. Li ci gën a yéeme, gën ci am solo, mooy da ci ànd ak ñëpp, beddiwu ci kenn, tamit wutu ci dara.
En tout cas wutu ci dara ci àdduna. Xëy na ngërëmal maamam Serigne Touba bi muy liggéeyal ci xidma ak ngërëmal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Muy lu kaay loo xam ni bi ñu fi ñëwee loolu la ñu feddali. Ah, ñun ni nag en tant que représentant état, bu ñu gisee ko xam ni mu ngi am fi mu taxawee askan wi, am fi mu ko faral, jekk na rafet ñu mën ci ànd ak moom, mën ko ci jàppale suñu kem kàttan. Ndax li ko def mooy li muy def lépp amul lenn lu ci wute ak li état di def. Bu ci njëkk mooy dajale ay ndaw lu mat 700 mbaa lu ko ëpp, di leen jàngal li ñuy tuddee ñun ci tubaab civisme ak citoyenneté, maanaam bëgg sa réew ak fonk ko. Loolu rôle état la, mi ngi ciy taxaw. Waaye puisque état mënta matal lépp, ñu mel ni sëñ Bass baax na ñu ci dugal seeni loxo, muy lu am solo. Beneen bi mu formé ay kuréelu jigéen, benn ñuy jàng seen wàllu diine, beneen bi ñu soobu ci setal ak taaral seeni quartier. Loolu jàpp naa bu Sénégal gépp doon def, benn gox du tilim, benn gox duñu ko tuddee, duñ ci nemmeeku ordure mbaa salte. Beneen bi mooy tamitam li muy def dëppoo ak diine, dëppoo ak alquran, dëppoo ak sunna, surtout dëppoo ak njàngaleem Serigne Touba, muy xidma, liggéeyal ko, liggéeyal suñu borom ci askan bi. Ndax dégg naa borom xam-xam yi ni sang rek moom mooy servir ay nit, moom moo leen di liggéeyal te Yàlla rek tax. Loolu la ñu nemmeeku ci Serigne Bassirou, mooy lu ñu kontaan baax. Ni ñu ko waxee aussi, fas yéene nañ ci jàpp lu ñu mën en tant que doomu aadama, en tant que talibé, waaye tamit fas nañ yéene ci jàpp en tant que représentant état fii ci Gossas. Bi ñu wootee waxtaan bi, daanaka service yi ñu convoqué yëpp ñëw nañ, muy gendarmerie, muy sapeur pompier, muy service d'hygiène, muy président, muy conseil départemental, mairie, service jeunes yi, ñëpp ñu ngi fi woon. Alors li ñu doon xaar ci ñoom mooy lenn lu dul ak jàppale, gën a sóobu ci jàppale gi nga xam ne doon nañ ko jàppale sëriñ bi ci 10 édition yi passé. Ah, ñoom ñëpp tamit feddali nañ seenu taxawaay, seenu jàppale. Wàllu sécurité, service de sécurité nañ taxaw, alors man ko gunge, ndaxte jamono nawet lañu nekk, ñax yi bëri na, ndox yi bëri na. Tamit ndaw ñiy liggéey liggéey bi dañuy yor ay outils, ay outils la, waaye en même temps ay armes la, ay jaas ak yooyu, de sorte que accident yu ñu kenn teyul, accident yu en tout cas yu ñu xaarul mën na ci am, ñu mën ko taxaw, mën ko saafara ni mu waree. Loolu la ñu sas waa sapeur pompier, moom la ñu sant également gendarmerie. Te ñun tamitam sawar nañ ci, ndax balaa ren jii nii doon nañ ko def. Kon lu ñuy feddali la rek ak li ñuy rappeler. Ah, lu jëm ci collectivité territoriales yi tamit, sakku nañ ci ñoom alors ñu gën jàppale surtout ndaw ñi, mën leen jox mooy ndox bi ñuy naan bu ñu ko soxla, comme ñu ngi ci waar wi, gën leen jàppale ci matériel, ay brouette ak pelle ak yu ni mel. Waaye tamitam bu ñu ko mënee, te insister nañ ci wàllu boobu, comme ndaw ñi liggéey dañ leen defali bernde, bu ñu mënee jàpp ci wàll boobu aussi, loolu ñu ngi koy xaar ci ñoom. Ah, jël nañ tamitam engagement pour mën ci góorgóorlu. Ci gàttal daal, service su état yi comme collectivité territoriale yi wane nañ seen mbégte ci liggéey bi, wane nañ aussi seen disponibilité, waaye surtout xamal nañ ñu ni danañ ci jàpp Seen kéem kàttan. Maanaam li Serigne Bass di def amul lenn lu ci wute ak politique état, ndax ci wàllu environnement aussi taxawaay boobu la ci état am. D'ailleurs jamono ji ñu nekk, jamono nawet, ci la état di def programme de reboisement am, mooy jëmbat garab ak les eaux et forêts. Kon bu ñu ci Serigne Bass fekk see, alors day gën a jëmal li état di doxal ci wàllu préserver environnement, puisque catastrophe yu bëri ñuy dund ba ci inondation yi ak tàngoor bi, ñëpp d'accord nañ ci xam-xam ni ñàkk a sàmm àll mi moo koy indi. Beneen bi tamit li ma doon wax, lépp a dëppoo ak alquran ak sunna, ndax sadaqatul jaariya bi nga wax léegi dafa sax ci diine. Kon dañ ci gañ ñaari fànn. Bu ci njëkk mooy gañe ji fii, ndax dañuy sàmm sunu àll, man di sarlu ci kër yi, man di jëfandikoo meññeef yi, waaye tamit man ci am ak pay ëllëg. Kon lépp rafet. Kon bu ko defee, gannaaw bu ñu sante Serigne Bass ci li muy def yépp, sant ñun ci àndal ñépp, ñu ngi gën a ñaax population Gossas, ñoom ñépp fu way mën a nekk, muy góor muy jigéen, ñëw jàpp ci, ndax lu rafet la, lu rafet la, jàpp ci ak noo mëne. Waaye tamit di sant ndaw ñu ci àndal, di leen xamal ni danañ ko gunge li ñu mën, incha allah.
D'abord di wax alhamdulilahi rabbil alamina, di am mbégte ci fekke jotaayu jaamu Yàlla bi xam ne préfet woote na ko si waaj wàcca màggaay bi, xam ne sëñ Bass Yàlla na ko fi yàggal lool, chaque année daf koy organiser. Man nag yàgguma fi, mais dégg naa yu bëri yoo xam ne daf koy liggéey si dëkk bi, si wàllu set setal, si wàllu éducation jeunesse bi, si wàllu citoyenneté ak si wàllu civisme. Loolu Yàlla may ku ne xam ne doo wootee jeunesse bi ñëw présent. Loolu wàllu du homme de diine yi rek ak nit Yàlla yi rek souvent loo ko Yàlla may. Donc duñ sant Yàlla bu ko xam ne am na Gossas ku mel noonu, dañ ci sant Yàlla, xam ne day yar xale yi ci lu baax, di leen mobiliser si jaamu Yàlla, di leen mobiliser si setal dëkk bi ak action de citoyen yu bëri si dëkk bi. Donc man damay gërëm Yàlla du ma fi Yàlla boole ma fekke loolu. Donc du ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla gudd fan, te lii muy def nii ñu koy def ay année année yu bëri, te Yàlla du ko fi fekk ak ay xéewal yu bëri. En tout cas ñun sant nañ Yàlla. En tout cas ñun en tant que responsable de la jeunesse ñi ngi sant et ñi ngi pare pour mobiliser jeunesse bi yëpp pour ñu mën ci bokk, pour ñu mën a def seen wàll si liggéeyu jaamu Yàlla bi nga xam ne sëñ Bass daf koy organiser chaque année.
Asalaamaaleykum. En tout cas maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp itam, di nuyu sëñ Bass ci activité bu mu woote nii. Ñun de chaque année mu ngi koy organiser fii Gossas, activité désherbage, curage des caniveaux, en tout cas lépp luy set setal dëkk bi. Waaw, ñun de ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Man de balaa maa ñëw fii de, waxtaan naa ak sama service. Ñoom nee nañu bu ma yeggee daal, ma yeggee sëñ bi nii ren de dinañ ci dugal seen loxo bu baax a baax a baax, ndaxte sëñ bi activité am yemul rek si biti, mais day def activité même si biir prison ba. Voilà, fàttewul benn yoon prison, fàttewul benn yoon détenu yi itam. Moo tax ren moom détenu yi bëgg nañ si dugal seen loxo bu baax a baax, jàppale ko si liggéey bi, waaw, si set setal bi, di lépp luy defar dëkk bi. En tout cas ñu ngi koy rafetlu lool, di ñaan Yàlla itam Yàlla kattanal ko, Yàlla gën koo yokk doole ak mën-mën ba lii ñëpp bokk daal ànd di ko def. Waaw, ñëpp comprendre aussi but bu mu si jublu, parce que lu rafet la, ñëpp war nañ see jàpp. En tout cas ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, jërëjëf.
Parce que sëñ Bass li muy def, ñun communauté collectivité locale bi am nañ ci loo xam ne suñu yëf la. Kon su ñëwee at bu jot buy waajtaay màgg bi ñëw di def assainissement ci biir dëkk bi, ñun dañuy gëm ni ñun la ko defal, defalu ko kenn. May wax nag ci turu monsieur le maire Maniang Seck, premier magistrat de cette ville, moo ma woo tey suba ne naa ñëw teewal ko ci réunion bi.
Taataan naa nag samay nopp li nga xam ne sëñ Bass yëpp wax na ko. Je vais rendre compte fidèlement. Ñuy woo population Gossas, góor, mag, jigéen ak ndaw, képp koo xam ne mën nga ñëw jàpp ci liggéey bi, nga ñëw jàpp ci liggéey bi. Parce que bu ñu demee quartier lu toy ni sëñ Bass, sëñ Touba, ñëw ci quartier bi simeeku di la baleel, ay xaritam ànd ak moom, ay coloré ànd ak moom, suñu sañoon koñ bu ñu dugg, koñ ba dafay génn topp ci ginnaaw, parce que ñun lay baleel, baleelul kenn, ñun lay déboucheel, déboucheel kenn. Bu ren mu yokk ci reboisement, jëmbat garab, ñun la koy defal, ndax toogu ca garab ga ñun ñoo cay toog. Kon ñoo ngi invité toute la population de Gossas au nom du maire Madiagne Seck. Bu yëf yi commencé, kenn ku nekk na nga génne la nga ci doon def, boo ko ci deful woon sax nga def ko ci ren. Ñoo ngi woo ñëpp di ñaanal ñëpp, te lim ci bëgg Yàlla na ko Yàlla may, Yàlla na ko sëñ Touba fay li muy def. Merci.
Nga baal ñu, kon yéen taxawaay bi nga ci taxaw comme en tant que maire bi?
Taxawaay bi ñu ci bëgg a taxaw rek mooy leen demandé na matériel. Suñ demee lu nekk ci matériel ci mairie bi mu disponible, dinañ ko accompagner ak moom. Suñ demee suñuy nit it ñi nga xam ne ñi ngi def affaire assainissement, lu ci maire dogal rek nga xam ne dinañ mën a ànd ak ñoom ci liggéey bi, dinañ ànd ak ñoom ci liggéey bi. Mais foo dem rek nam fa amee njabootu Serigne Touba, amee fa njabootu daayira Maam Jaara, ñun tamit noonu lañ fay amee suñu militant. Woo nañ ñëpp, ñëpp lañ woo ci liggéey bi.
Di nuyu Serigne Bass Mbacké, di ko siyaare bu baax a baax a baax, di ko féliciter également ci activité yoo xam ne, comme ni nga ko waxee léegi, bi mooy 11e édition depuis 2010 ba léegi ñu koy def. Heure bu ñu koy def rek yokkute lañ ciy gis. Waaw, tey nag ñu ñëwoon fii ci CDD bi nga xam ne le préfet moo ko wootee, le préfet Mbaye Dione. Ñu koy féliciter moom également ci xalaat bi nga xam ne def na ko, parce que activité bi moom yellu na aussi ñu defal ko CDD. Ñu ñëwoon fii ci ñaari tànk. Bu njëkk bi mooy ñëw fi en tant que talibé pour fekkee lii. Beneen bi aussi ñu ñëw fii ci en tant que institution nga xam ne dañ fi teewal le président du conseil départemental de Gossas, mu nekk xaritu Serigne Bass, nekk wóllëreem ñu yàgg lool. Donc loolu moo doonoon suñuy tànk fii tey ci CDD bi nga xam ne moom la président, moom la Serigne Bass vraiment woote, te préfet aussi organiser ko fii ci préfecture. Waaw, collectivité yi moom, il faut que ñu comprendre aussi dafa am ay compétences yoo xam ni état bi daf ñu ko transféré, muy neuf domaines de compétences. Mais Serigne Bass, au-delà de assainissement bi, je pense que volet environnement mu ngi ci ak gestion de la ressource, ak gestion des ressources naturelles. Loolu aussi ci compétence transférée la. Kon ñun collectivité yi, bien que c'est vrai que activité bi ci commune de Gossas la, mais conseil départemental aussi parasol la. Donc autrement dit commune yëpp ñu si biir. Depuis mi mu ko organisé ba léegi, le président mu ngi ci jàpp ci ay moyens boppam. Aussi il faut ñu comprendre que ni Serigne Bass li muy def, da koy def, c'est vrai, pour jaamu Yàlla, mais da koy def aussi pour la population. Te am na ci loo xam ne aussi vraiment collectivité yi la nekkoon seen devoir, notamment la commune. Ah, comme ni nga ko waxee ne ñun collectivité suñu taxawaay moom danañ ci taxaw bu baax comme ni ñu ko daan defee depuis le début. Wax nañ fi ci maanaam ay soxla yoo xam ni, maanaam ay besoins yoo xam ni wax nañu soxla nañ ko fi, lu mel ne wàllu rafraîchissement, wàllu restauration ak wàllu matériel. Lépp loo xam ne ni daal aajo na ci, ñun danañ ci def, le président dana ci def lépp li nga xam ne comme ni mu ko daan defee depuis le début ba fi ñu toll nii.
Garab yi daal bu ñëwee, ñu ngi ñaan askanu commune Gossas yëpp, garab gu ñu jëmbat sa wetu kër, nga taxaw ca aar ko ba mu mel na war a mel. Su ko defee yow incha Allah nga am ca yiw wa, ndax àllaaxira yiw dong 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 lañ fay ut, yiw du fa doy. Loola nag da cee bokk, daa bokk ci li nga xamante ne day tax sa yiw bari. Soo jëmbatee garab gi wala ñu jëmbat ko sa wetu kër, nga fexe mu aaru ñoŋ ba doon garab gu ñuy jëriñoo, yow itamit na la wóor na yiwa ci sëñ Bass am nga ko ca. Ñu góorgóorlu ci bu baax nag, aar ko ci jur gi, aar ko ci xale yi, aar ko itamit ci mala yi. Li nga xamante ne moom la naal, ñun ñëpp ñu ànd xam ne sunu njëriñ la, ndax gasteen yombut, na ma ko waxee sànq, gasteen yombut. Comme que gasteen yombut, loolu daa bokk sadaqatu jaariya, maanaam am xam-xam bu ñuy naw boo xamante ni day jëriñ askan, jëriñ diine. Boobu itam ku ko bàyyi fii day bokk sadaqatu jaariya. La gën a yomb nag ci yooyu yëpp nag, jëmbat garab. Sëriñ bi indil nañu loo xam ne xéewal la, xale mun na ko def, mag mun na ko def, ñëpp mun nañ ko def.